Mbokki internet Dakar Live TV, nuyooti nañ leen, dal jàmm ci suñuy ay xibaar. Ñu dooree ko Adidas Arena, gannaaw bañ ko tëggee ba pare ak réussite totale bi nga xam ni Wally Ballago Seck daal dina ko cay am. Waaye la ca ginnaaw Adidas Arena lañ leen di daal di tëgmal, bokk na ca yi nga xam ne ay juboo la ak i xuloo yoo xam ne daal dina fay xewee. Ba ca njëkk rek mu nekk Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya. Lu waay gàtt dégg-dégg xam ne Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya ay mbokk lañ. Mbokk googu tax na tey jii lu bari warul mën a xew seen diggante. Ankañ Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya xuloo nañu xuloo bu metti ca hôtel ba nga xam ne rek nekkoon nañ fa, ba sax nañ naan xeex jot na am ci seen diggante. Kaka xamle bokk na ci Ndeye Gueye mi doon wax ne man dégg naa ay coow waaye jéemuma dem àtte ji, ndaxte am na yoo xam ne dafa sax rafetul, waruta am. Ña ca àddu nag bëri na, ku mel ni Pawlish Mbaye wax ci ba wax ne jamono ji sax waykat bi bañ ne nañu dàq ki nga xam ne mooy Ndeye Ndiaye Banaya, dafa ne déedéet, su dàq di am ñoom ñaar ñëpp lay daal di dàq, waaye dàqeel du ci am, ndaxte jëm ñaar ñëpp jamono ji dañ leen a mise à pied, duñu yéeg ci seenu ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck ba nouvel ordre. Seen mag bu jigéen tey nag génn na daal di àddu neen lu ngeen di wax ak di ko jëfee boobu ba léegi moom Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya ñoo bokk boolu añ, te jamono jañuy fecc dañoo amoon lu leen doy sëkk. La leen moo leen doyoon? Ndaxte dañoo ñu amoon seen benn mbokk boo xam ne dafa ñàkkoon bakkanam, te Ndeye Ndiaye bokk ci loo xam ne tamit leeral na ko. Waaye leneen lu leeraat ci biir Faramareen ak ay coow yoo xam ne jeexagul, Ndeye Ndiaye Banaya di joxañ baaraamu tuuma ne moom bi mu bëggee yéeg ci kaw bile seen sax dañ ko demoon ba daal di koy tere. Moo tax biñ ne ko bi mu forcé ba yegg ci gay bu mujj bi, li mu daal di sol li mu sol la mu sol nag indi coow, gala yi xas ko ci, yàq ko ci lu mel ni tulli ak màlle. Rox nag daal di àddu di wax ci Ndeye Ndiaye ne ko nag demal nga changé gis li diw bi ngay diwoo te nga bàyyi xeesal, ndaxte sa yaram bi mu ngi yàqu. Ñu bëri jàpp ne Rox moom warul woon wax sax Ndeye Ndiaye Banaya loolu, ndaxte moom Ndeye Ndiaye sax moo ko daal di dàq. Waaye ci Ndeye Ndiaye Banaya boobu ñëpp daal di taxaw ne ko lu waaye di wor at ba ren ba dëwën ñu daal di la koy jiiñ rek, bu fekkee ne gisoo ci bile mbir xamal ne lu ñu tegoon sa der la. Moom Ndeye Ndiaye nag dafa waroon Sidi Diop, waaye gis nañ ni ay xat-xat la mel ni luy dund foofu noonu ca bile groupe mu nekk Randam. Ñëpp di ko wax ni jot na nga dellu fa nga jóge woon, ndaxte jàmm fa la daal di ëppee ci yow. Ñi am jàmm nag mooy Sidi Diop ak Baye Zal ak ki nga xam ni ñoom dañoo amoon waroo bu amoon seen diggante, gannaaw bi nga xamee ni Baye Zal moom moo nekkoon manager Sidi Diop rejoindre ki nga xam ni moom mooy Wally Mok Mara. Gis nañ ne juboo daal dinay am seen biir gannaaw ba ñu dajee foofu ci Adidas Arena. Beneen juboo buy xeeñ di ñëw dafa tey des ci biir Faramareen gi mooy ki nga xam ne moom mooy Armand Ndiaye ak Dabaye. Gannaaw bi ñu fi waxee ni ñoom ñaar dañoo tas, Arma daal dinay dëggal yi le kàddu ne lu toll ci 6 weer moom ak Dabaye sëyatuñu benn yoon. Waaye nag moom Dabaye la bëgg, ndaxte ñaari leer yi ko Yàlla may Dabaye moo ko daal di jural, ba tax na ay nit ñu mag a mag ku ci mel ni Viviane, ku ci mel ni Lamine Naar bi nga xam ne moom moo nekk jëkkër ci ki nga xam ne Ahmed Naar mi nekk jëkkër ci Amina Poté, mu ngi wax ne que ñoom danañ ci taxaw def ci la ñu mën ba daal di leen di jubóole. Am na ci ñeneen ñoo xam ne ñu mag a mag la itim, yëkkati nañ xaalis bu bari daal di koy teg, dig leen sax lune de miel. Ay kàddu Armand Ndiaye la moo ko daal di leeral bay wax ne ñoom pour ñu daal di àndaat continuer li nga xam ni mooy seen sëy. Ki defaat teraanga mu nekk Ami Collé, defal Viviane Chidid, génneel ko woy wu neex a neex di ko ca delloo njukkal. Viviane it delloowaat ko njukkal, jox ko bile teraanga bu bëree bëri. Waaye li ci gën a neex mooy découverte bu bees bi nga xam ne am na ci bile mbir, muy doomu Ami Collé Dieng bi ñu gis ni mu ngi ci ay tànku waajuram, xale bi mën a way lool, macha Allah. Leneen li ñuy wax Sénégal mu mel ni ndëpp national la ñu soxla ci jaaykatu diw yi, gannaaw Mame Ndiaye Savon Eva Séduction, ki nga xam ne mooy Jojo Glow moom it daal dina koy indi tontu Mame Ndiaye, tontu bu civilisé bu ama am solo. Waaye nag yemuñu ca, ndaxte ku lu waay gàtt dégg-dégg xam ne Maman Vulgaire ba mu nekkee fële ca réewum tugali jote woon na ak ki nga xam ne rek moom mooy Fanta Mboup. Fanta Mboup nekk xarit ci Mame Ndiaye Savon, daal di xasanteeg mama xas yu ñaaw a ñaaw, ba mama di ko wax ni que dangaa ñaaw, dara jàpp la, loo sol sax du la jàpp, ba am xale yi commencé tëggaleeg Fanta Mboup ak ki nga xam ni rek moom mooy Fadam. Gannaaw loolu nag mama daal dinay jógee ca réewum tugali wàcc si fii Sénégal ne gembe moom dañ koy fas yéene continuer moom ak Fanta Mboup. Waaye yéen Jaayum diw, est-ce que jar na lii ci biir réew mi? Est-ce que jotul nag li nga xam ne mooy suñu nguur gi dajale jaaykat yi ci réew mi, ñu daal di leen di defale benn juboo, ndaxte nag soxla nañ ko. Keneen ki soxla dimbal jamono ji ñuy waxee ak yéen muy Barthélémy Dias, jamono ji mu ngi ci loxol buur, ñuy xool ëllëgam, ndaxte bu ñu ko génnaa bañ ko rajee fële ca Assemblée nationale, maireem bi lës tuut moo ko daal di dese ngir mu daal di koy rek ñàkk. Mu nekk loo xam ne am na tiis ci moom ak ay mbokkam. Jamono ji ñuy wax di àddoog yéen rek ma nga ca loxol buur. Ki war a dem ci loxoy buur mooy ki nga xam ne dafa jàpp jabaram wullee wulli ba mu nooy. Ah kay, Sénégal dañ fi doon wax rek li nga xam ne mooy violence faite aux femmes bii wëy, ñu gis ne taux bi dafa yokku, ñu yokk ci nag kenn def témoignage, genn soxna boo xam ne ex jëkkëram la, dañ doon sëy ñoom ñaar, sëy doxoon seen diggante, ñu sëy lu toll ci 5 at, 5 at ya daal di jeex, waaye teewul waa ji di wër rek di ko topp di ko mbugal ba jàpp ko wullee kaa wullee wulli ba kanam ga daal di fay jaare toj. Soxna ci nag daal di nay dem ca yoon, yoon tegoon na loxo waaja, ñu nekk ci nag ay leeral yoo xam ne war naa mën a am ci bile mbir. Ñuy laaj rek, est-ce que sëy jar na lii? Doon célibataire dee ci sedd bi, est-ce que gënul sedd ay wulli wulli ba am ci kanam gu toj? Ñu leen di ñaanal borom bi defal leen jàmm.